Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi leen nuyoo mbokk yi, tey nag dañoo ñëwaat si beneen leçon boo xamante ne jotoon neen ko def sax, waaye ñu bëri dañoo ne leçon bi desoon na leer si biir commentaire yi wala si biir leneen. Te leçon boo xamante ne moom mooy leçon bu njëriñ la, njëriñ bu xamante ne surtout ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di créer groupe wala ñi nga xam ne ñoom ñooy def seeni données si biir WhatsApp bi lépp. Donc seetlu neen ne fan yi yëpp suñu borom xam-xam yi wala ñi nga xam ne ñooy liggéey wala ak feneen fu mu mënta doon di créer ay groupe di si def seeni données wala leneen lu mu mënta doon, wala ñuy envoyé message di si def seeni données, ay données yoo xamante ne bëgguñ, yoo xamante ne données secret la daal. Donc données yoo xam ne dañoo bëgg mu denc wala mu nëbb ak leneen lu mu mënta doon, ak leneen lu mu mënta doon. Donc seetlu neen ne tamit ñi nga am na ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si fii si Sénégal di utiliser WhatsApp te xamuñ ay mbir yu làqu yoo xamante ne mu ngi ci biir WhatsApp. Loolu lépp am na fi. Donc tey nag dañ leen bëgg a won benn mbir bu ndaw boo xamante ne yow mi nga xam ne yaa moom WhatsApp mun neen sa jaaree xam say données di la espionner wala keneen ku mu mënta doon. Kon nga moytu mbir boobu noonu nga xam ne moom lañ bëgg a sóobu nii, incha Allah. Donc mbir boobu noonu mbokk bi, pour nga xam ko moom mooy soo duggee ci WhatsApp bi. Donc WhatsApp baa ngi nii, page WhatsApp baa ngi nii. Donc suñ duggee ci WhatsApp bi dinañ gis lii nii nga xam ne moom mooy ñetti point yii nii nga xam ne moom la ñuy gis nii. Donc dinañ fi gis lu ñu bind WhatsApp web. Donc WhatsApp web mbokk yi, ta nañ taxaw tuuti jàngat lan mooy WhatsApp web ak li nga xam ne loolu la ci kii defar WhatsApp jublu. Donc WhatsApp web benn scanner la, genre scanner la. Donc da ngay scanner sa WhatsApp. Par exemple sa portable dafa faible, nga koy chargé, yaa ngi taalaale connexion bi, munoo si connecté instant boobu noonu, mun nga scanner sa WhatsApp si biir ordinateur wala leneen lu mënta demee noonu. Donc dañoo seetlu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo am xarañte tuuti wala ñiy liggéeyal ñenn ñi nga xam ne ñoom ñooy am ay données wala ay documents lu mu mënta doon, te ñooñu des neen xam lu bari si biir WhatsApp. Donc dañuy utiliser yoon boobu pour pirater kooku noonu nga xam ne moom la ñuy liggéey wala keneen ku mënta doon. Donc mbokk yi, pour nga mucc si lu demee noonu, seetaanal nan nga siy def, nan ngay def ba mucc ak nan la ñuy def ba Jaara. Donc buñ duggee si WhatsApp web boobu, donc da ngay gis partie bii nii. Donc nga bës ok je comprends. Donc di nga gis lu mel ni photo di la afficher. Donc lii nii du ma jàngal, du ma wone nan la ñuy def ba pirater WhatsApp kooku noonu, waaye dama leen di won rek nan ngay def su fekkee dañ la pirater ak nan ngay def ba dindi. Donc bu ni nga koy gisee nii, ça veut dire instant bii nii kenn scanner wu sama WhatsApp. Donc nii ni muy def nii moom moo normal. Donc su fekkente ne da nga ñëw si kii bi te fekk ko, donc su fekkente ne da nga ñëw te fekkoo ko muy def nii, kon nag ça veut dire sa WhatsApp piraté nañ ko. Defoon naa ci beneen cours sax pour nga xam ne moom lañ piraté ak moom nu muy mel ak lépp. Képp koo xamante ne bëgg nga seetaan cours boobu, li ngay bàyyi ci suuf vidéo bi. Donc tey dañ leen indil lii rek loo xamante ne lu dangereux la woon, ngeen bàyyi ci xel incha Allah. Chaque jour dee leen faral di xool seen WhatsApp bi ba xam kenn scannerul seen WhatsApp wala leneen lu mu mënta doon. Donc yomb na trop, da ngay dugg ci WhatsApp web rek, après nga def ok je comprends. Donc su fekkee gisoo partie bii rek, xamal ne instant bii nii piraté neen. Mbokk yi, ginnaaw buñ defee loolu, ngeen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, di partager vidéo yi, j'aime. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.